Téere bu mag boobu di Jaalibatul Maraaxib fi aajilin ka aajilin li raaxibi, di xasida gi nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na mooy yaakaaram moom. Xasida ak Jaalibatul Maraaxib nga xam ne bi mu ko bindee ba noppi da ko sóob ci géej gi moom Sëñ Tuubaa, daan ne su dellu siwaatee ma xam ne liggéey bi nangu na, waaye su dellu siwaatu tamit ma xam ne liggéey bi nanguwul. Waaye yaakaar naa dellu si na, ndax dellu si na ba Sëñ Abdu Joxaane mën a toog fii yëkkati ko ba mu jeex, kon dellu si na moom xasida googu. Waaw, Sëñ Tuubaa nag daa wax ne xasida ak Jaalibatul Maraaxib moo ma wuutu ci ak defar, te sikkuwul ne sax moo ma gën a gaaw ci ak defar, moom xasida ak Jaalibatul Maraaxib. Te mu waxoon ne képp koo xam ne yor nga ko moom xasida gi, romb yi armeel kun fa doon mbuugal danan ko bàyyi ngir yor gi nga ko yore. Demel sax xisa bi ñu baree baree bari dañ koy dagg, waaye demewul noonu, ndax bi mu ko joxee Sëñ Ibra Jeng ba wax ka ca loola ne ko fii nga fii ba ngay yegg armeel yoo fi romb kun doon mbuugal ñu bàyyi ko ba keneen ku mel ne yow jaaraat fa. Waaye Sëñ Ibra Jeng bi mu demee ba jug, ku baax ki da ko woowaat ba mu dikk, mu ne ko Ibra Jeng ba faw sax, waaw ba faw. Waaw, kon xasida gi xasida gu màgg la. Kon bu ko Sëñ Abdu Joxaane yëkkatee fii ba mu jeex takk, ah war nañoo gën a santaat Borom Tuubaa, war nañ koo gën a sant bu baax, te xam ne lii ndimbal la ci ñun. Xasida Jaalibatul Maraaxib ñu mën a toog yëkkati ko ba mu jeex takk, loolu ndimbal la. Waaw, ndimbal la ci ñun. Am na ci ñoo xam ne boo ne leen pëkk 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 ne leen tout tànk yi day xasida Jaalibatul Maraaxib ñu ngi koy yëkkati ba mu jeex, duñu ko gëm ñoom, ndax attanuñ ko woon moom xasida gi. Ñun niñ koy jàngee nii di ko durus, sant Sëñ Tuubaa lañ ci war a def. Maam Sidi Ibrahima baabul muridiina wal muridaat wax na ne bismillahi ikfi nii daawu ko jàng ba mu jeex, nee na bu ubbee rek day tëjaat, daa ne ah doom gën a gaaw ubbi rek mënu yuréet, dawu ko jàng. Waaw, léegi nag ñun Sëñ Tuubaa dimbali ñu ban koy jàng moom xasaayid yi ni muy def xol yi di ko yëngal. Loolu moom damay wax ne nit ñi ci gën a ndaw, ndegem malaaka yi ñoo munta muñ mbindum Sëñ Tuubaa mi sàkkat du mag nit ñi. Waaw, te Sëñ Tuubaa nee na su ma bindee xaras jaayu, kursi yi jaayu, malaaka yi sabbal seen borom. Isaa katabtu tassa arsul baaxi wa sabbaxat malaa'iku tibaaxi. Àgg sax di wax ne su ma nee cas sama xalima, Yàlla day kobas yonent bi ne ko defarul te muuñ Ahmadoo ngi bëgg a tàmbali. Sëñ bay ne ko sa mbind daan na waral saytaane fecc ku daw, yonent bu tedd ba moo ñës lëf xaras jaayu. Ne ko sa mbind daa tax malaaka Yàlla yépp di bég di tudd Yàlla ka sàbbaal teg ca nag jaayu. Moo tax murid yi bu ñuy gis ñuy jaayu nii murid yi di def di jaayu, léeg-léeg ku gàttum xel su gisee murid yi di jaayu ci jëmmi Sëñ Tuubaa mu jàpp ne ay caaxaan la. Déedéet, murid yi maanaam nit ñi ñoo mujjee jaayu. Sëñ bay dane ko sa mbind daa tax malaaka yi Yàlla yépp di bég di tudd Yàlla ka sàbbal teg ca nag jaayu. Waaw, ne ko yow ñépp sant nan ngir yow, ñépp bég nañ ci yow. Ne ko yëgal ne buur ak i xejjam ñépp a ngay jaayu. Ne ko yaa daa yësam Yàlla ak yónneen ba niru teet, ku nekk ñëw jox la boppam ak jëmmam ne fu teet.
Seyxuna nafuna yaa di daam, yaay ka feeñal rasulul bashir, yaa ko fab teg ca kaw di ko kañ, di ko woy naa ko lay sul ka fóor, di ko yokki ngëneel ak i ndam. Banaa moo di saafi sudóor, di ko jóor naa ko samsu sumoos, mu ne xaa nga ne badrul bu dóor, muy gësëm nga ne daakal asib, mu ne cëy nga ne naafin nufuur, mu ne xoo nga ne rasu ruus.
Dem ba naa uddi yaa uddi yóor, say xasiida nga denc bu wér, gën na seyxi bu rabbi mu wóor. Say xasiida nga denc sa mbóot, gën na seyxil mu rabbi bu wóor.
Ah, nga xam ne nii la demee. Moo tax sant lañ war a def bu baax, waaye Sëñ Abdu, murid yëpp ñu ngi lay ñaanal Sëñ Tuubaa gën la fee yàggal. Waaw, di siyaare bu baax kilifa gi nga xam ne daa tabb si ci jataay bi ci biir xasida ak Jaalibatul Maraaxib bi ko Sëñ Abdu di yëkkati, di Sëriñ Alxaaji Jaw moom Cheikh Mahamadul Moustapha Jaw moom Cheikh Ahmadou Jaw Paxa. Noo ngi koy siyaare bu baax te di ko joxaat yéegu waayam ci sëriñ bi, tey ñaan Sëriñ Tuubaa gën koo kàttanal biir ak bitti. Demee ne bég nañ lool ci teewaay bi, mbokki taalibe bi yépp ñu ngi sant bu baax ci teewaay bi. Xam naa su ko defee rek dañuy kon fas yéenee wàcce rek kàddu gi. Chef du yow, maanaam suñ diggante ak yow day mel ne cant ak ngërëm xaju fi, ndax benn benn jëmm lan, doonuñu ñaar. Ndax yaakaar naa ban ko dooree ba fii may waxee ak yow, at mu jot mosoo ko wuute. Waaw, ba ci jëmmi coronavirus bi man demee sax ba def ko bisu bëccëg, fii la taxaw, fii la taxaw ci digg fii nga xam ne amul pujum, amul dara, amuti rajo, amul dara, mu taxaw ci digg fii yëkkati xasida ak Jaalibatul Maraaxib ba mu jeex comme ni mu ko yëkkati. Kon kii yàgg nañoo ànd ak moom bis bi. Kon nooy ñaan Sëriñ Tuubaa gën koo sàmm biir ak bitti rek, doolee xasaay bi. Mu mel ne nag kàddu yu tënku rek jëm ci jëmm ji nga xam ne moo man moom lañ jaarale woote bi di Cheikh Ahmadou Diaw Paxa. Ndax bi nu yëkkatee cant gi ci sunu bëgg ñun ak sunu xër ci sunu sëriñ, tu tànk yu ndaw ñoo dajaloo yëg na ñoom war na noo sant Cheikh Ahmadou Diaw Paxa, dajale seeni 20 ak seeni 5. Bis ban ko njëkkee def, yaakaar naa su ma juumul kafe ak meew ak yooyu lan defoon. Muy màgg di màgg di màgg di màgg di màgg ba waa kër Cheikh Ahmadou Diaw Paxa gépp maase ànd ci. Nga xam ne ren jii mooy fukkeel bi yoon ak ñaar ñu di ko amal. Waaye nag sëñ bi di Sëñ Cerno da cee gisaat geneen doxalin, ndax daa wax ne ginnaaw cant gi dañ koy jëmale ci Cheikh Ahmadou Diaw Paxa. Li gën a gaaw, li gën a gaaw nan wax ne kon dañuy sant Sëñ Tuubaa jaare ko ci Cheikh Ahmadou Diaw Paxa, te mooy dañuy santale Cheikh Ahmadou Diaw Paxa borom Tuubaa. Waaw, mooy kàddu gi nga xam ne moom la Sëñ Cerno wax ci cant gi. Kon cant gi cantuk borom Tuubaa la, bu waa kër Cheikh Ahmadou Diaw Paxa di ko santale Cheikh Ahmadou Diaw Paxa borom Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa kat mooy borom cant yi nag, ndax nee na Yàlla mi moomoon cant ba ma ñëwee man Ahmadou, ñu dajale mboolem xeeti cant yépp ci magasin. Ci misaal, bi ma ñëwee mboolem xeeti cant yépp dama koo wëq man Ahmadou, muy cant goo xam ne rek mbindeef war na koo sant Yàlla. Bi ma ñëwee man bàyyiwuma fa dara, lépp laa wëq. Moo tax mu ne salabtu kullal hamdi wa sukri laka xala nabi wa sikri niltu fadlaka. Waaw, nee nag bi loolu amee Yàlla ne ma Ahmadu, li may def mooy cant gi sax laay far jël may la ko yow, yaay borom cant gi. Ku ma nam ma santati te jaaru ko ci yow, sa cant duma ko nangu. Sëñ bi bind ko muliktu sukrallahi fi turaabi waqat maha asa an ixtiraabi. Cant gin war a sant Yàlla, Yàlla jël na ma, jël na ko ne ma Ahmadu jëlal ma may la. Cheikh Ibrahima Diop dégg ko daan ne kon léegi kon dëggi dëggi sant Yàlla mooy sant Sëñ Tuubaa. Bindal mu ne fa sukruhu huwa sukrullaahi xaaliqina wa askaru naasi man li sayxi xat sakara. Fa sukruhu, sant ko moom boroom bu mu weex moomu, huwa sukrullaahi xaaliqina, mooy sant Yàlla mi nu bind. Daane ki dàqa sant Yàlla ci nit ñi mooy ki dàqa sant borom Tuubaa. Wa askaru naasi man li sayxi xat sakara. Te cant gii nag nga xam ne ci la nekk ñun, cant gii ci la Yàlla nekk. Yàlla day sant borom Tuubaa.
Sëñ bi bind ko ci bayitam la daa basiirin mutakallimin liya sikkurun wa sukkurun bihima kaana liya. Daane sakkara nii sant na ma. Ko la sant mu ne sul aradiina wassama, boroom suufi juróom-ñaar ak boroom asamaani juróom-ñaar. Nu mu lay santee mu naan sukkuran, danaan jërëjëfati borom Tuubaa. Fu mu koy defee mu ne la daa axyaarihi, ca tànneefam ya. Waaye yëmu ci de, xat rosima da koy màndargaal cant gi, mu cant gi ni def nii. Moo tax bis ku baax ki daa toog Sëñ Mbàkke Juuf ci njaareem, am ku nekk ci ginnaaw perum sàkket ma daan ne jërëjëfati borom Tuubaa. Nee na ku baax ki ne ko Mbàkke Juuf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax yaa ngi dégg baat boobu? Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko Mbàkke Juuf, baat boobu adduna taxu koo jóg. Ne ko Mbàkke Juuf, baat boobu ëllëg moo ko tax a jóg, te bala koo kenn wax Yàlla mi sakk jaam ñee njëkk a taxaw daan ne jërëjëfati borom Tuubaa. Moo tax sant ko rek a jaadu. Cant googu nag Cheikh Ahmadou Diop Paxa moom da koo jëloon def ko muy addiyam. Li may wax sëtam bii xam na ko. Moom cantaakoon la woon, cantaakoonu Sëñ Tuubaa. Yëmul sax ci cant gi, waaye da daan bind sax ay bëyit yoo xam ne da koy yónnee Sëñ Tuubaa di ko ci sant. Waaw, moom Cheikh Ahmadou Diop Paxa. Kon loolu suñu dajaloo ñun taalibe yi di ko santale Sëñ Tuubaa, dañoo def li war, dañoo def li war. Ndax ku baax ki ci njaareem génn na woolu Serigne Malick Ndiaye, ni ko Malick Ndiaye, dama bëgg nga wool ma fere yi. Sëñ Malick Ndiaye tàmbalee wër mag ñi danoo jenge woon ci jëmmi Sëñ Tuubaa, ku nekk na nga koy woowee. Waaw, Sëñ Malick Ndiaye da daan woowee Sëñ Tuubaa ki ñuy dimbali tey ak ëllëg ak ki ñuy xettali tey ak ëllëg. Keneen ak keneen am na neen nu mu koy woowee. Nee na bi mu waxee loolu Sëñ Malick Ndiaye topp mbeddi njaarim yi naan ki ñuy dimbali tey ak ëllëg nee, ki ñuy xettali tey ak ëllëg nee, na ko ñëpp wuy si. Bi muy woote nag romb buntu kër Cheikh Ahmadou Diaw Paxa. Bi mu jàllee si mu Diaw Paxa daal di génn laajte ana kooku, ñu ne ko jaw dey kooku Sëñ Malick Ndiaye. Ana lu muy def noonu? Ah, moom de Sëñ Bamba moo ko wooteeloo. Si mu Diaw Paxa wax ca kaw daan ne ah, ñu ne ko waaw waaw. Mu ne woote boobu Sëñ Bamba di wootelu, man mat Diaw Paxa su ma wuyu jiwul ku wuyu ji da nga dem sawara. Waaw, su ma wuyu jiwul ku wuyu ji da nga dem sawara. Daal di tëjuwaat. Ba waxtu wa jotee mbooloo mi bari, ñi ëpp ñëw. Ku baax ci borom Tuubaa aji màgg ji, waaw, ki nga xam ne bu mu sànni tëll da ngay daw ba noppi doo ko dikkaat. Moom Sëñ Tuubaa kenn ñemewu ko. Soo jàkkaarloog moom sa xol bi di set, dootoo yëgati dara, doo yëgub xiif, doo yëg mar, doo yëg tawat, da ngay sa xol bi day sedd guyu ngir jàkkaarloog gi nga jàkkaarloog moom. Sëñ Tuubaa moo gën a neex yu neex yi. Sëñ bay dana ko yaa yor dërëm yi, yaa yor ngërëm yi, yaa saytu mbir yi ak ñam yi bégleel ràcc bu ñuy sef ngay joxe yaa saf li ngay joxe saf, yaa yor yu saf yi. Ma ji màgg ji nga xam ne boo na koo jàkk rek dootoo bëggati dara. Waaw, ca jëmm ja nga xam ne bu musaan di génn ngay dégg kàccat kàccate bunt yi ca njaareem, nga xam ne Sëñ Tuubaa ngi dégg. Nee na bi mu ubbee xool mbooloo mi, daan ne ko Malick Ndiaye ndax ñëpp ñëw na? Mu ne ko Mbàkke de ñi ëpp ñëw na. Nee na mu xool mbooloo mi ndax moom dara ump ko. Madatali madada man la yaxfa alayhi sayun juttali bil axfa. Nee na Yàlla ni mu dañee kumpa ba dara ump ko, nee na loolu jël na ko rafaate la ma ko man Ahmadu ba dara ump ma. Moo tax sëñ bay naan ko ku dul yow gëtam yaa ngi jëm genn wet, te yow nag sa bët yaa ngi jëm gépp wet. Ne ko ku dul yow bu gee wet setee gee tilim, bu gee wet jotooy sëkk it gii du jot. Ne ko sa wet yépp a set, yow Sëñ Tuubaa sa wet yépp a jot, bégal baarakallaahu samkem amul. Nee na bi mu génnee nag xool mbooloo mi, Daan ne ana Ahmadou Diaw Paxa. Nee na mag ñi xool jataay bi gisuñu ko fi. Ñu ne ko Mbàkke day demee ne dikkul. Mu ne nan ko wooyi. Ñu dem di ko wooyi, waaye dañoo fekk moom si mu Jaw Paxa di tagg borom Tuubaa li si ñëpp di doon def léegi, di ko tagg naan ko salaamun jasimun ka karkadan li saydin xula min hubaydin dani li habdin qadimin hada jahilan wa xibran wa maddihi lahu daydani huwa al barru wal baxru uhdi lahu madihi lugan an lagan saddani. Nee na bi ndaw li ñëwee ni ko kay wuyu Sëñ Tuubaa, daa baxañ kayit bi rek dugal ci poos bi na bërit jug. Bi mu dikkee ci ku baax ki, nee na ku baax ki ne ko Ahmadou Diaw Paxa foo ne woon? Nee na mu nar a génne, mu ne ko xamoon naa ne ci man nga ne. Sëñ Tuubaa waxoon loolu ne ko xamoon naa ne ci man nga ne, waaye li ma lay doyee mooy damaa bëgg nga wax fere yi ñu sant Yàlla seen borom. Sëñ bi Jaw Paxa xool mbooloo mi, xoolaat bu baax ki ne ko Mbàkke day fere yi nee na ñi ngi lay sant yow. Mu ne ko Mat Jaw Paxa dangaa dégg li ma la wax, Yàlla mi sàkk asamaan sàkk suuf, Yàlla moomu laa wax ngeen sant ko. Si mu Jaw Paxa ne ko Mbàkke day fere yi nee na ñoo ngi lay sant yow. Mu ne ko Ahmadou Diaw Paxa dama ne Yàlla mi bind àjjana bégale leen ko, bind sawara tëkkoo leen ko, Yàlla moomu laa wax ngeen sant ko. Nee na si mu Jaw Paxa ne ko Mbàkke fere yi nee na ñi ngi lay sant yow. Mu ne ko Ahmadou Diaw Paxa dama leen doon fiir waaye raxal nga fiir ga, dama leen doon fiir waaye raxal nga fiir ga. Daan ne su ngeen ma teggi woon man sant ko ma bàyyi leen ak moom. Te Sëñ Tuubaa suñu bàyyi ak Yàlla, ah loxo dana dem ci gimiñ te du ànd ak tibb de. Ndax ba mu yëkkatee yatam wa jëmale ko ci ñun, Sëñ Tuubaa sol mbubbum avocat jàkkaarloog moom naan ko wan najjihim, ay waay musal leen, waxaafihim, ay waay jàmmal leen. Mu ne ko seen bàkkaar yu bari yi nag, mu ne ko wala tuwaaqishum bi kusri sanbihim, bu leen topp ci seen bàkkaar yu bari yi. Mu ne ko lu tax ñu may mooy, lu tax ñu may mooy? Mu ne fa innahum wa in xasaw ko yaa ahad li xaflatin lam yusriku bika ahad. Suñ lay mooy yaa leen bind ci sàggante moo tax ñu di la mooy, waaye mosuñu loo bokkaale kenn. Te sa yet wii nga yëkkati ah xajut ci ñoom kat. Fa innahum abdaanuhum laa taqdiru ala balaika li duxfin yasharu qulubuhum laysa tamilu abada ila siwaaka min huda ila xada. Yàlla giif Sëñ Tuubaa musal nu, muccal nu. Moo tax mu ne su ngeen ma teggi woon man sant ko ma bàyyi leen ak moom. Ne ko Ahmadou Diop Paxa ndax seen baay ya ak seen maam ya yàgg nañoo ak Yàlla te taxut ñu mel nii ngeen mel. Kon cant googu waxtu ne moom la ñuy feddliwaat rek di ko jëmale ci jëmmi Sëñ Tuubaa yi. Noo ngi sant bu baax nag mbokki taalibe bi yépp ci teewaay ci turu daairatu Asaaxib. Ñu ngi sant ñëpp, waaye di sant bu baax mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew. Boobu ba tey ñu ngi topp jataay bi, waaw, boobu ba tey ñu ngi topp jataay bi, ñu ngi leen di beral ak cant. Gis nañ seen taxawaay bu baax a baax. Waaw, ñi fi nekk nag moom dama leen a jëlale, ndax boobu ba tey fanaaluñu, maanaam waxtu wu ne bis bi moo leen ñor. Su ma tuddee Sëñ Ceerno Jóob rek day yóbbaale ñëpp. Kon noo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax te di leen wax ne nii dong la, nii dong la. Sëñ bi joxoon nañu ndigal ne ñu gën a soññaat tut tànk yi ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Muy lii rek, lii rek bu Sëñ Tuubaa soxlaa nga ñëw joxe sa doole, joxe sa alal, bul xeeb dara. Ndax Sëñ Tuubaa kat amul gone ak mag, amul ca de. Maam Cheikh daan wax naan liggéeyal Sëñ Bàmba de ku ca yebal sa doom bu ñëwee di sa baay, bu ñëwee di sa baay. Kon bu leen jàppee seen bopp ay tut tànk, liggéeyal Sëñ Tuubaa amul loolu. Gën leen a góorgóorluwaat, gën a laxasuwaat, gën a jàppaat liggéey bii nii, gën koo jàppaat bu baax, bu leen yokkat, bu leen tàyyeel.
Gis nga yéen tu tànk yii, liggéey bi yéen a war a dem ba taawu ko, di ko dundaleen lu raw ñii niñ koy dundale, waaye kaw seen pësteef. Ay tuutànk yi ngeen, waaye bëggoo leen lu dul Sëñ Tuubaa. Moo tax dañ leen di ñaanal rek sëñ bi gën leen a sàmm, wala boog ñun ñëpp sax, ndax ñun ñëpp ci lañ dugg. Sëñ bi gën ñoo sàmm ñun ñëpp. Waaw, di santaat bu baax a baax a baax a baax. Suñu xol sedd na, mënunoo wax, waaye daal suñu xol sedd na, ñëpp ñu ngi leen di sant. Waaw, yaa Xadi Jaw, ñëpp rek, yaa moom Jaara Jaw, soxna Faati Mbàkke ak mboolem ñi nga xam ne rek ñi ngi woon ci liggéey bi, ñu ngi leen di sant bu baax. Su ko defee xam naa balaa kenn yeewee ko, suñu sañoon ñu bàyyi ba sëñ bi def ñaan, su ko defee ñu mën a yëkkati jataay bi. Waaye daal kàddu yooyu ci tënk rek moom lañ doon bëgg a yëkkati, ndax suñ Moussa Niang sax waroon naa agsi, waaye dañoo woo léegi ne daa am ngànt lu ko dab, moo tax mujjul agsi. Am na keneen tamit ko waroon a def waxtaan wi, si Jiili Mbàkke, moom tamit naka noonu loolu moo ko gaar, waaye yoon yemul ci benn. Waaye sant na bu baax sëñ bi daal. Li ñuy sàkku ci yow, yow mi nga xam ne yaa fi Cheikh Amadou Diaw Pakha, liñ bëgg rek mooy nga ñaanal tu tànk yi, wala boog nga ñaanal ñu ñun tu tànk yi. Waaw, nga ñaanal ñu ñun tu tànk yi, Sëñ Tuubaa teel nu boppam ba duñu génn. Maam ñun suñu bëgg leen dong la muy bu nu génn Sëñ Tuubaa rek. Ñun feek ñi ngi ci biir Sëñ Tuubaa rek suñu xel dal. Waaw, feek ñi ngi ci biir Sëñ Tuubaa rek suñu xel dal na. Kon noo ngi sàkku nga ñaanal ñu ci sa barkeb maam, sa barkeb maam nga ñaanal ñu ko, Sëñ Tuubaa aar nu biir ak bitti, musal ñu ci pakk yi, lépp luy gàllankoore mu musal ñu ci. Ñoo ngi koy sàkku ci yow. Su ko defee mbokki taalibe yi dañuy tàllal loxo yi, sëñ bi def ñaan, ñu mën a yëkkati jataay bi nag. Su ko defee murid yi ñu jàpp ci bagage yeeg yëpp rek,